Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye itam di leen baalu àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag feggoo ak sama doom, sama xarit, sama inspecteur, waaye tamit seen inspecteur Ndoye Bane Derrick Colombo. Ah, fa tabarakallah, macha Allah, mu rax ci nag bu xaaba. Ah, ci di nuyu waa Pire Sañoxoor yëpp, di nuyu Marie Bane, yaayu bébé Fa, bisimilah.
Jaajëf, merci beaucoup taa dégg, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yi, di ziar Père Babou ak njaboot gi ñëpp.
Ndeysaan.
Mami ak maamam ak sa waa kër gi yëpp.
Ndeysaan.
Di ziar waa takk der yi, ña ca port ak ña ca aéroport.
Ah, jar nañu ziar.
Waaw, ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Madame Anna Semou Faye.
Waaw.
Ak commissaire Koumba Nguy Thiam ma ne bitim réew.
Waaw, takk der ya ca Nice ak ya ca Monaco, ñu ngi leen di ziar. Ña nga xam ne mutu mutu joo gis mu day ndayam rek la ñuy dunde, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa Pire Sañoxor, kilifa diine ya fa ne yëpp ak kilifa aada ya, monsieur le maire Serigne Mboup, sëñ Moustapha Cissé ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar.
Ndeysaan.
Di ziar sama xarit ya ca Nice. Tata dégg.
Ñoom Xaadim Sarr.
Waaw.
Ndeysaan, wallaay.
Ak buxaaba yëpp, ak sa buxaaba bi ci internet bi, gone googu nga xam ne moo lay seetal chaque jour. Gars yi di ko commenté, ñu koy nasal.
Namash namashee de. Soo ma indiloon doomu Ndoye Bane bi, ça veut dire pour dindi stress rek quelques minutes. Mais yaa dimbale ma rek tey su ñu defee dox ak sa
Xanaa nag, xanaa année féetaloo ma anniversaire suba.
Déet, defal nànk, defal nànk, yaa commencé. Xam nga gaañi xamuñu danga may trac. Ndax trac bi da ngeen ko joxante nii te man mag laa. Léegi nag Ndoye Bane ci jëm boppam, mi yaa dimbale ma rek suñ tegee dox ak sa gox ba pare, indil ma doomam ja, ma doog a wax ci doomu Pape Samba Thiam mi nekk fii di réalisateur, doomam ba nekk immeuble Diez te mu bañ paternité bi. Yooyu yëpp am na fi.
Te ngénte li di woon barki dem.
Aha, te du gis nga ko. Waaw kay, famille bu ñu wax sax, bu ñu wax famille ba. Mami, bismillah, yow heureusement nga ne fi. Yaay sama enquêteur, di sama doom, di sama xarit.
Yaru.
Réglé, am ay yaay yu baax.
Diit waay.
Zéro faute, waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, mami zéro faute laa koy oowee.
Xottil nañ la tubéy de.
Kuy sa yaay?
Sàkkal
Adja Awa Diop Kester, zéro faute. Kuy sa yaay? Adja Ngoné Ndaw, zéro faute. Kuy sa yaay? Kinushka, macha Allah. Kine Ndaw ci Sali, zéro faute. Kuy sa yaay? Madame Fall na fi jàll, zéro faute.
Mami Jaay, lii mbaa dina ma jik.
Gansiri Thiam, zéro faute. Nadoura, zéro faute.
Ay, lii mbaa dina ma jik.
Fatlay Kera, Zéro faute. Ma topp, ma topp ko, ma topp ko.
Waaw, luy bëgg a xew?
Ah, xanaa bëgg la rek doom. Bëgg la rek. Bëgg la rek.
Nga ne wullu wullu joo gis.
Xanaa nuyu kon kilifa diine kon nuyoo.
Ah, doo ma bàyyi man nuyoo, yaa tàmbali de. Xanaa def ko comme niñ ko daan defee, di waxati ne jërëjëfati Cheikhul Khadim, sama yaakaar yi tey ak ëllëg, saa bam yàlla mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mboolem kilifa diine ak kilifa aada, di ñaanal sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi loolu te wér. Di wax ne Sénégal daal jàmm rek sunu mbokk, yàlla nañ ko yàlla yónnee ba mu gën fee saawaan baawaan.
Allahumma amiin.
Réew la nag moo xam ne ku fi xuloo di xuus booy layoo di nga tefe su kon gars yi lépp nañ ko def ci jàmm ak tekk ak dal, ndax réew la mu tuuti moo xamante ne koo bokkulul ka nga dendal yéen a bokk, te réewum teraanga la, réewum sutura la, nañ sutura leen te yàlla rek tax. Yaa booy, xanaa del di nuyu sama maam Camara Jibi Anta booy.
Wallaay wallaay.
Di nuyu sama yaay, yaay Nafi, mama Kinushka.
Ak yaa baaxi ndey.
Di nuyu sama bàjjan Awa Diop.
Ndeysaan, ak yaa baax.
Di nuyu nag askan wi ma bokk, muy kër Yaaba Xari maam gi man ndayo ak kër Assane Maram Penda buuri cër maxa yooyu nga xam ne ñoo ma bàyyoo, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ñoom ñëpp.
Loolu foo
Di leen jox seen wàccuwaay. Ndooy, maa ngi jàll piruk saña xor, di nuyu mama Ndoy ak mama Astou, di nuyu Marie ak Bëtoor ak ñoom ñëpp. Di wax Marie nag ne ko ndeysaan na muñ, ndax temps yi am na beneen bu bees bu génn. Waaye kooku moom xam naa ne dina yaru. La ma jaaxal mooy la muy lekk, ndax gone gu ndaw di ndekkee 7 kilo mburu, di añee 7 kilo ceeb, di réeree.
Bokk la ka fay ñiis ñoo waa niis ñu
Non, ki feeñ ñiis moom réglé nañ ko, dañ ko pikir pikirul réglé moom mu réglé. Mais kii feeñ moom kenn dafa xamul ci ban xeet la jaxasoo, ndax moom dégg naa yaay ji daal moom métissé métissé daanaka ci Afrique gépp.
Waaye nañ ma indil après namash namashe rek.
Kii way papaam, kooku dafa bëgg baayam, ndax li muy way mooy Ndoy Baan ay magash magashe.
Waaw, nañu bàyyi rek suñu defee dox sa gox ba pare ñu indil ma ko.
Waaw, kon nag xanaa delluwaat di nuyuwaat waa Sénégal gépp. Yaa booy, bismillah. Tey nag ni nga ma ubbilee moo ma tiital, ndax xaw ma lu may bëgg a dal.
Tabarakallah, macha Allah. Xam nga doom, dañuy santaat rek, sant bu baax a baax, julli ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat rek ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñuy ànd ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, ziar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne Lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi. Yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañu ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy woy ba tey ci seen émission bi di Wareef, nemmeeku malaati, ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néegi lëndëm yi ndax ñàkk fa tabarakallah macha allah, ba ci mbedd mi, nemmeeku bu baax a baax malaati. Waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi, moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy woy ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, dugg nag ci prison yi. Nee naa nañ taxaw ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw, ndax béréb yooyu jombul kenn. Ñu baax lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne. Sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ngeen dellu ci seen biir njaboot. Te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Demal maa ngi ñëw rek la fa tabarakallah macha allah. Di jaale bu baax a baax a baax a baax Rama Silla mi nga xamante ne nekk ku ñu miin ci rajo rek dégg nga ñoo moom borom këram bi nga xam ne moom moo génn àddina. Fa tabarakallah macha allah, xanaa nangu dogal bi. Waaye di ñaan suñu borom bi yéegee ko ci àjjana yu gën a kawe. Di jaalewaat Rama Silla ma nekk hôpital principal mi nga xam ne kenn la ci ñun, di ko jaale bu baax a baax ak njabootam yépp foofu ca Pikine. Di ko jaale Cheikh Mbacke Ndiaye ko satoog Njóoba, moom tamit di càmmiñal Rama Silla. Fa tabarakallah macha allah, di jaale Maam Ndaak Si, di jaale Gañ Siri Guèye, ñoom ñëpp nag xam ngeen ni suñu diggante ak Rama Silla. Fa tabarakallah macha allah. Xam ngeen ni nag ne seen émission bi di Wareef ay thème la mu de def daanaka un mois boo xam ne ñu ngi ci ay thème wu seetkat yi, voyance avec ses dérivés. Suñu nee seetkat yi nag, li la ma koy waxee, la répétition est pédagogique. Ña nga xam ne mën nañ ko, doon nañ ko, defuñu ci daraay caay-caay, suñ ko bëggoon sax duñu ko mën, ñooñu taxu ñu ñu wax. Waaye li xew ci dëkk bii nag moo ñu tax a wax. Ñi nga xamante ne nekk dañuy xëy suba rek dugal ci lu ci bokkul, yaa xam ca ndox la, yaa xam ca pettaaw la, yaa xam ca suuf la, yaa xam ca ay bantu alimete, xotti gerteeg c'est ay xollitu banaana, ku nekk ak say fem, wala ci téléphone bi dégg nga oo la jël sa numéro par hasard, da nga feeñ sama nangam ak nangam. Dóorkatu marto yooyu la ñuy sañ a wax. Dem nañu ba nga xamante ne dafa am ay seetkat yoo xam ne ay coxeur bu xaaba lañu. Dem nañu ba nga xam ne ay seetkat ci jëm boppam dañ ci boole lu ci bokkul, ay xeetu sarax yoo xamante ne yuñ lay génnloo. Dem ba nga xamante ne ni ko mami waxee woon démb rek, nit dem na ci hôpital Fann wala Dalal Xel. Nit dem na ci souffrir ba dee, yal na yéex. Nit jëlee na ci ay xeetu ay divorce, ay xeetu ay problème, ay askan yu dul tuddanteeti, yaay du tuddanteeg doom, jëkkër ak jabar du ñu tuddante, sëy yi di tas, kër yi di tas, askan yi di tas. Te ñii ñuy wax yii xeetu seetkat yi ñuy wax, ñiñ ko sañ a wax ñoo ko def. Ani lu tax? Waaye tamit benn lam du yëngatu, ndax ka nga xam ne moo jël tànkam dem di ko seeti, wala boog ñu démarché mu ne ko ca pays, kooku tamit kenn xamul luñ koy wax. Ndax Sénégal dem nañu ba nga xamante ne ak ñiñ ko sañ a wax ba tey, ak ñiñ ko sañ a wax, dafa mel ni gëmu yàlla bi des na. Loolu lépp nag waxtaan ci suñu biir, di fàttali suñu bopp rek ak di leen fàttali lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Waaye balaa ñuy dem fenn, xam nga am na rubrique boo xamante ne ñëw na ci biir Wareef, ñu kontaan ci ndax lépp ci mbiru civisme lay def. Nañ dem seetaan ànd ceeg waa mouvement Y'en a marre, dox ak sa gox la tudd. Mia, kon à tout de suite.
Bépp Sénégalais, dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Baas bëccëg, baas guddi, baas ngoon, dëkk ngente lépp ngeen baas baare yoon bi dafa leen fuwaay.
Waay, wax nañu jóge ci yoon bi, maa ngi dee. Wuy sama ndey, waay, wuy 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 ay wuy yàlla yàlla, waay, bàyyi yàlla, bàyyi yàlla, wuy.
Tuddal yàlla.
Wooy.
Mais wax nañu puus, xanaa ñu mënul puus. Tuddal yàlla, tuddal yàlla, tuddal yàlla, tuddal yàlla. Lamine, kii dina dee suñu loxo de. Wax nañu ñu puus, wax nañu waay.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñoo ànd nag seetaan. Nañu bàyyi xel bu baax a baax ci yi ñuy wane, ndax bokk na ci civisme, baare tali, xalaatoo malaat, ah tëgg, xalaatoo malaat yépp nag ñun la, du kenn, ñun rek la ci suñu biir. Kon nag defe naa ne rubrique dox sa gox bi am na solo lool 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 lool, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye mami, balaa may ñëw ci fàttali ak Ndoye Bane ci ay feebam ak yooyu, xam ngeen ni nag le groupe Futurs Médias mu ngi jëm ci événement bu rëy ci kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom bi may ñu fekkee ak tal, muy le 5 avril incha Allah, combat bu mag boobu di Balla Gaye 2 Eumeu Sène, muy drapeau président Lamine Diack. Ñu ngi ciy dem, muy événement bu exceptionnel boo xam ne am na benn jeu tamit bu am solo boo xamante ne que boole nañ ko ci jeu boobu nag. Nee naa la simple na, ndax SMS rek ngay envoyé. Nga def ci choc, ah envoyé ko ci 24 500 choc, 24 500 CHOC, ah ci 24 500, wala boog nga woote ci numéro yi ngeen xam ne commencé ngeen ko miin, mu di 88 628 65 65, 88 628 65 65, wala boog nga def 88 628 14 14, 88 628 14 14, ndax am na ay xeetu baax baax yu bëri yoo xamante ne war ngeen ko mën a gagné. Mu mel ni 100 000 francs yi may maye chaque jour. Ah sama benn maman, sama yaay tànkati seen, yàlla na fi yàgg te wér. Mu ne ma 100 000 francs yi ngay joxe nag laa bëgg nga ñëw fekk bi jox ma ko yaay, dinaa la indil sa paquet. Ah sama yaayu bopp boobu tànkati seen, yàlla na Yàlla ñor di fan yu wéral cër yi bu baax. Enveloppe bu 100 000 francs yi bi ñuy maye chaque jour, ay entrée VIP jour combat bi, ndax xam nga combat bi dafa am côté VIP. Lu am solo loolu tamit dina tax daal nga nekk fu yéeme. Am na ay entrée simple yow tamit yoo xam ne mën nga ko gagné. Li ma gën a neex nag mooy télévision Smart TV yu rafet yooyu nga xam ne mën nga ko gagné. Noppi wuñu, am na jackpotu 1 million, waaye am na 5 millions boo xam ne ci ay cadeau yoo xamante ne que da ngeen ko mën a gagné. Loolu lépp nag am na daal loo yi bëri. Soo ko bëggee envoyé choc 24 500 te 24 500, ah wala nga woote ci 88 628 65 65, 88 628 14 14. Léegi mami, ah fu ñu toll woon doom, fi ñu toll bëri na, waaye jukki ci rek.
Yaa booy, fi ñu toll bari na, ndax xam nga conteneur
Ah ah.
Waaw, fii lañ toll.
Fa la ñoo toll.
Ci wàññim pettaaw yi lañ toll. Wàññim kurus yi nag ci lañ toll.
Indi ma xool, indi ma xool. Taxawal, taxawal, taxawal. Te jàppal ne, jàppal ne.
Li sama Moom laay wér di guddi gi.
Ndoy ba lii kurus la. Ndoy ba lii kurus la.
Su ma amoon lu may bañ wax la combat bi kuy daan defi
Déedéet, bu
Non, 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 bul yàq, bul yàq, bul yàq.
Ma génn fa.
Waa déedéet, dama bëgg àddina bi gis ko.
Génn fa.
Lii ñaata per la? Xanaa 10 000.
Waaw.
Kon fii man maa ngi expliqué, laaj ma fu ñu tolloon, nga wax ma yow fi nga dooree.
Man fi ma toll laa lay wax ni.
Waa léegi mami, bul bàyyi kurus gi. Wax.
Léegi yaa booy, fi ñu toll.
Waaw.
Toll na ne kurus gi buñ Waaw, fi ñu toll.
Waaw léegi moom suy wér di rek ñu
Toll na ne kurus gi bu ñu bañu
Waaye lii ay buxaaba dañ koy yónnee.
Ah waaw, am na yu ko gën a gudd.
Bu gën a gudd bi.
Waaw.
Am na yu ko gën a bari.
Ku ko commencé wér de minuit, 6 heures du matin fa la lay fekk.
Waaw, ñi nga
Wala suñu waxee xalwa yi fii lii la ñuy wér de.
Ñi nga xam ne Yàlla daf leen may.
Ah ay waay, ne doy ba taxul laa ragal leen Yàlla te ngeen yërëm ma.
Yaa booy, xam nga.
Waaw.
Ñi nga xam ne Yàlla daf leen may.
Waaw.
Pour ñu werd lii.
Waaw.
Du dara ci ñoom.
Waaw.
Ndax ñooñu Yàlla moo leen may lii, moo leen di dundal.
Waaw.
Te ñi ngi ci réew mi.
Waaw.
Ñi ngi leen di joxaat seen wàccuwaay, di leen delloowaat seen place, di leen ñaanal.
Wallaay waxati.
Ndax ay nit a ngi fi yoo xamante ne wallahi lazim su guddi jotee ñi ngay gis loo xamante ne su bët setee dinañ jënd xar, dinañ jënd nag, dinañ jënd bëy, dinañ jënd giléem, dinañ ko rey ci corniche yi, dinañ ko rey fu nekk, te demuñu ci rajo, demuñu ci télé, waxuñu ko, siiwaluñu ko.
Ñoo téye réew mi. Ñoo téye
Ñooñu ñooy kenu mbaar mi. Kon Ñooñu yàlla bu ñu gaaw a rës ndax ñoo tee mbaar mi sëngéen.
Amin, amin yaa.
Waaye yaa booy, xam nga ñu ñuy waxal ñi nga xamante ne ñoom kii bi ko gone di takk pour tëba taxoon xale yi ba ñuy élastique ci école yi.
Waaw.
Xam nga nii lañ koy jàppee, xale day dugg ni ñaari tànkam.
Waaw, yow wax nga dëgg, taw élastique. Ay waay, doom fàttali nga ma lu rëy waay.
Ah, ayoon nga fi nag 31 décembre bu fi élastique tay.
Waaw, waxoon naa fi arrêté appliqué.
Waaw.
Amul may taxaw la.
Xam nga.
Triché jëm ndeer.
Xam nga yaay dëgg.
Tàccuwul la. Il est l'heure passé.
Waaw, pararam pam pam.
Arrêté piqué xaw ma la. Élastique bi yaa ngi ma koy fàttali.
Waaw, oui ba oui ba Doo ma yërëm ngir yàlla, comme maretaane sama bët di jooy.
jàppee waaye yeggali. Waaw, Ndoye Bane wér ga, waaw, demal.
Xam nga Taa dëgg, ñi ngi leen di jéggulu ñoom ñëpp bu baax a baax a baax a baax, ndax nee nañ lii seen dundukaay la.
Teg ko ne.
Ñun jóguñu pour yàqal kenn li muy dundee, parce que réew la moo xamante ne koo fi xañ teraanga am doon noonam, mais jan teraanga, ndax njëlbeenu toroxtaange day nuroog aajo ju faju. Sama maam daf ma waxoon mu ne li metti ci alalu dóorkat mooy aw xal la. Aw xal nag yaakaar naa ne kenn du ko téye te du xalu ndéef. Xalu ndéef nag day gëmm waaye fayul. Aw xal nag yaakaar naa ne jarul téye sab loxo lu yàgg, ndax kun tëb dal ci yow xal dese nga beneen tëbin, te loolu lay mën a demee.
Ndoye Bane da ngay wér de.
Yaa booy, ñun ki ñu taxoon a jóg mooy ki nga xamante ne jàngul bëgg a tari, ki nga xam ne daa gis kurus gii rek romb ko, te bu timis jotee timis lay commencé di xaran, moo ginaar a bokk heure bu ñuy tëdd. Timis lay commencé di xaran ba suba jot. Xale yi julli ji woon wala.
Da nga bàyyi ba Dakar woon ko gannaaw.
Maa ngi ñëw ci kooku. Kooku mooy ki nga xam ne bi mu wàccee dafa wax.
Waxal premier bi yeggale fi.
Première bi mooy ki nga xamante ne moom jàngul bëgg a tari. Moom ay bagaasam lay wut rek teg moom. Timis lay nelaw ndax moo ginaar yee bokk heure bu ñuy tëdd. Waaye gis nga xale yi nga xam ne ñooy dem doxi seen soxla football yi ba dëpp ci 10 heures gi ñoo koy yee. Mu soog a yeewu nag di tiiw tiiw di laaj jant bi fan la toll. Xam nga kooku buñ laal li si xaaral naa la wér dal naa la fii guddi gi mooy dalay nax. Keneen ki ci gën a garaaw nag mooy ki nga xamante ne moom Ndakaaroo ko wonoon kanam ba muy soog na jëpp, mu commencé naan Ndakaaru kam bugg a xam cox ak neex, dañuy sëpp seppem, dañuy ŋaañ nguux. Kooku day xëy Ndakaaru won ko ginnaaw. Bu ko Ndakaaru wanee ginnaaw nag, Ndakaaru moom dootul tourné. Boo fi fa moon la ginnaaw dootul tourné. Bu ko defee nag nga daal di ubbi sa néegub tariyaax nag, def ni Ndoye Bane def, jël say morceau yu xonk takk ci, commencé di rey rabu àll yi di wéet, Commencé jël say butéel di teg di jël sa yenn façon yi nag di teg, di dëbb nit ñi nag, di yóbbu seenum xel.
Ndoye Bane. yu xonq yeeg yooyu foog
Ñuy dem a dem a dem, ndax xam nga lu yemul lu nekk am na fu mu jëm. Géej rek mooy wala ngaan te du yàqal kenn xëy na léeg-léeg wala du déborder neen ni, waaye leneen lu ci des rek paan sax bu feesee rembal wéy. Nga gis ci keneen ki nga xamante ne moo gën a garaaw, ndax moom li tax ma tiit ci ay mbiram mooy dalay wan ay karamatal xëy ni yoo xamante ne boo dee dofee tuuti di nga weddi yàlla suñu borom gëm ko moom, ndax moom dalay weddi loo yàlla di la gëm loo boppam, ndax danaan la mana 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 te moom du kenn. Kooku mooy ki nga xamante ne moo ci gën a garaaw. Yaa booy nag ndekete yoo te nag ñiy dof loo nit ñaa ngi ci dëkk bi nag. Man daal sama benn cousine moo ma wax démb ne ma macha allah, xam nga ne diriyànke boo ko bëggee teg ci chambre à air di ko pompe muy jóg.
Astaghfirullah
Lii laa ko waxee ba da ko tàddigéen tey lay réew ba jaaxaan. Chambre à air la waa ji la paa bi di seetee.
Ah.
Chambre à air bi lay teg.
Kooku nu mu day ban poids?
Ah yii moom ëpp nag. Man damaa Ay boo xefee ba boot la, sama cousine la.
Bu ma ne neexoon nañu de.
Waaye macha allah nii la def.
Waaw.
Chambre à air la paa bi di teg.
Waaw.
Teg ko ci kaw chambre à air bi. Man biig sax woo naa Ndoy mi jotuma ko ndax damaa bëggoon mu dem derkale.
Waaw.
Wutali ma chambre à air ak liñ koy pompé.
Waaw.
Ñu teg la ci fii xool ba xam.
Waaw, koy ci teg?
Sama bopp.
Moo gën na leer de, yeggale.
Ci chambre à air bi la lay teg di pompe.
Waaw.
Di pompe ngay jóg.
Waaw.
Di pompe ngay jóg.
Waaw.
Di pompe ngay jóg ba chambre à air bi jóg ba nga ne nii mun la ca kaw ca donkaa sigi ga.
Ah.
Yaa nga ca kaw. Sarax bi nag Sarax bi nag ña ngi koy yóbbu mbaaw.
Mais gars yi am nañ imagination. Ah.
Gis nga boo yeggee mbaaw.
Maanaam su la demee ba puus la ba nga jóg.
Waaw, bu la pompé ba nga jóg nag yow léegi ba sarax bi war a génn.
Waaw.
Mbaaw ngeen koy yóbbu, waaye li gën a neex mooy moom daa yor juróomi doomam, léegi ñaari oto yi jiitle.
Waaw.
Bu ngeen demee ba yegg fa ngeen jëm, mun la bul geesu, bul xool, jinne jee jël si sarax bi.
Waaw.
Ñu wàcce sarax bi ci oto bi ngeen dugg yéen yëpp ko ci oto yi doom yi ngeen dëppaat jiitle waat.
Astaghfirullah lazi.
Ngeen dëppaat jiitle waat ñibbi si, mu ñëw ba këram wàcce saraxam toog.
Astaghfirullah lazi la.
Keneen ki ci des moom dafa wàcc ci dëkk bi, yor ñeenti jasitam yu ndaw.
Seetlu nga ne Ndoye Bane nangoogul wax, xanaa turu jinne ngay wér de.
Yor ñeenti jasitam yu ndaw. Mais xam nga yooyu boo ko yoree. Waaw.
Jasik. Ay kayma.
Waaw.
Yuy dund.
Mën na la indil.
Waaw.
Am na, mën na la indil.
Moom kayma mi waa ji day dund wala dafa wow?
Dafay dund.
Waaw.
Mais lu gàllaaj gu ñuul la booy seetlu lu ci ëpp.
Waaw.
Mais moom da koy dundalee deret, tax muy laaj nit ñi ay 17 bëy.
Ah, kayma beeg këram.
Waaw.
Ka ñeenti jasig yi ñu ngi këram.
Yu ndaw.
Soo ñëwee, waaw, yu ndaw yi.
Ay 17 bëy.
Dafa ne 17 bëy yooyu nee na kayma jasig yee koy lekk.
Déedéet, du ko wax jësi di da yow du la xamal lan la, mais ndeke moom moo ciy dundal moom ay yëfam, ay mbiram moom pour ay affaire am mën di gën a kii.
Ah.
Mais mënoon na ci jàpp ci yàlla comme xam na ca loolu sax mu di ca def dara lu baax.
Waaw.
Mais moom dafa dem ba ciy rey loolu noonu di ci dundal ay jësitam.
Soo ñëwee di seetu après mu ne sa sarax 17.
Waaye yow ay 17 bëy, ay 19 ginaar yooyu lay jëndulu.
Dem ba koñ bi mu dëkk, ñëpp la yàpp génnale ko, ñëpp la ginaar génnale.
Loolu laa la bëgg a wax.
Xale yu ndaw yeeg xale yu mag yi, ñëpp la yàpp génnale ko, boo ko fa tuddee ñu duma la. Mais taa dégg bi ma gën a jaaxal mooy nu góor mën a demee ci seetkat, mu ne la dama lay seetal, pare ne la dama lay ñaanal, jox la cangaayu 1 an 7 mois, te ne la boo koy sangoo doo nekk ak jigéen. Waa ji loolu moo ko xañ jabaram, jabaram ñibbi na actuellement.
Mooy waral ñu leen di
Na xoolaat nag moom ba xam sangaayu 1 an 7 mois ndax des na ko sanguloo nit wala déet. Parce que looy sangoo 1 an 7 mois te gisoo ca dara, te nga ko bàyyi te dem jëliwaat sa jabar. Est-ce que kooku du woon dafa xeeb moom jabaram? Te waxoon naa la fii que ne la ku nopp sa jabar du la fay la ji. Taa déggeen, bismillah.
Te waaja dara jotu ko.
Ah, gisuma dara lu ko dal di 1 an 7 mois daal, xam naa ne man musuma gis kuñ ko joxob cangat nga di ko sangoo.
Waaja daal normal na moom.
Non, ah, jàpp naa normal na, ndax nee nañ ko doo nekk ak sa jabar, comme nag moom jabaram mën naa tas mu toog di xaar.
Léegi nag fu mu nekk nii, nee naa leen bu xaaba doy baan commencé na indi day bagage, waaye ànd ak lu ci mën a ne, nee naa nañ ñu dégloo xel bu baax a baax, parce que nee naa suñu yeewul ñun dootuñu yeewooti. Wax nañ leen ñi nga xamante ne dañuy dem gas bàmmeel ba tëral leen fa, def ci ay trou yu ñuy respirer, yu mel ni ay tuyau. Yaa ngi dégg ba nga tëdd di respirer ba guddi, ñu ñëw indi waa ji ne ko sa jabar jaa ngi nii, ndaw si ne bu xeet ci bàmmeel bi. Xam nga loolu ci Sénégal la xewee, c'est extraordinaire. Wax nañ leen lëm ya nga xamante ne lëm la tudd.
Waa, lëm la.
Mooy baobab yu mag yooyu.
Mooy guy yu duggante yi rek.
Waaw. Def ay tur, ñu leen naan tufe jinne baa ngi nii, xale yi jinne yaay yuuxu, ñu tànn fi xale bu rafet boo xamante ne que bëccëg du génn, guddi ba guddi, weex tàll, teg cheveux naturel bu gudd gudd gudd. Yaa ngi dégg, ñu wërale ko yu weex, ñu naan sa jabar jinne yaa ngi nii, waaye balaa ñu la koy marié di nga def nangami kilo or, nangami kilo xaalis, nangami kilo bronze. Loolu ay kilifa def nañ ko fi ba xëy suba jaayi seeni kër ak seeni lépp, seen njaboot torox. Ñi nga xam ne mi ngi dal na leen, ñu ngi toog di seetaan. Wax nañ leen tamit ne am na ci ñenn ñoo xamante ne que da ngay dem ci moom. Moo tax jigéen ñi aussi nañ def attention. Bëgg doom, bëgg doom ba lan, kenn du xëccoog yàlla. Xëy suba fu ne nga jonkan fa, waaj a teg genre taabal bu mel nii, ah, dagg ko ci digg bi, diw ci laalo, summeeku nga summeeku, naan la am doom, nga daan indi doom, am doom, indi doom, ane ba ngeen daje ci dëkk diggante ba, ah. Mu am fi ay doom yoo xamante ne daal ku wéet xam sa bopp. Mu am ci ay jigéen yoo xamante ne dem nañu ci seetkat bi, seetkat bi pare ne la jàllal ci biir kok seeg bu xaaba ba ñëw ne la fii maa lay sangat. Dégg nga, tijji kii boo xamante ne nekk dañ ne ay jaana ci ne yow mii, waxuma la baakaar tànk ya nga dox tàgguwoo sa jëkkër, waaye ñëw fa ne dungu diggante góor ak jigéen, summeeku ne la sa yàlla indee woon, nga taxaw góor di la sang ak di la raay ak ay yu kenn xamul. Demati ci seetkat mu ne la man ñox jumbax laay seetee. Su ko defee nga yëkkati sa lépp ne ko sama jumbax gi, muy tomb di tomb naan fii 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 fii. Ah, boobu bañ ca jégee mami indi fi téere bu ñuy wax
Baj baj.
Waaw, fu ñu koy bind?
Ki koy bind danaan la da ngay tëdd, xale bu jigéen bi.
Mu jël feuille bu weex bi teg ko fan Waaw.
sa awra. Bind ko ci ba pare.
Waaw.
Ne la buñ ko ëwee, boo ko takkee da nga koy féetali sa kanam, góor goo romb mu boj boju topp la.
Waaw.
Waa góor ñi ci Sénégal gépp mën nañoo boj boju toppandoo la.
Déedéet, kon yow taxawoo ca ka nga xamante ne yow mii jigéen bi yaa summeeku ba ne doom jël feuille blanche, mu ne daf koy teg sa awra di bind. Yëf yi dafa naqadi. Dafa
Waaw, mais xam nga tamit taa dégg.
Moo gën de, moo gën de, moo gën. Dégg.
Kon doom ji la indaale. Xam nga tamit dafa am jenn jëfu saay-saay yoo xamante ne Dama la wax taa dégg, ma ne la keroog fii ma ñam moo jafe, mais ma ñamaat lu yomb la.
Balaa may dellu immeuble Diez.
Xam nga lu tax? Ki nga ñëw mu ne la su meekul ma seet ci sab jumbax, nga jox ko sab jumbax ak jumbax ak ni mu fooree ci doomu aadama. Kooko taa dégg bu laa tëddal ma bindal la téere boj boj nga tëdd. Parce que nag koo jox sab jumbax, mën nga koo jox leneen la ca topp. C'est-à-dire dafa am yoo xamante ne nopp moo ko warul mën a dégg. Sama yaay daf ma daan wax naan ma jóob, ma ne ko waa, mu ne ma wax su feebaree nopp bi koy dégg war a wér. Nit ki dafay am fu muy xalaatee. Nit ki dafay jariñoo am xelam.
Waaw.
Nga waxoon ma fi ne ma xel bu noppee ñaaw, noppee jariñ.
Noppee Jëriñ.
Xam nga jox ma sa jumbax ma seetal la, mais damay xalaataat ba xam jumbax mooy lan.
Déedéet, Ndoye Bane bërki démboo ñëwee wax na ma kenn koo xam ne nee ma étudiante yeeg jànq jeeg yëpp fa ñuy dem, kooku nee na leen ci seen cuusu ween lay seetee. Xanaa loolu yéeme na. Waaye nag fu mu nekk nii, soo toogee ba nga xam ne waaja nga xam ne da nga fay dem am kànnaa, te kànnaa bi nee na kànnaa bayre la, te bayre bi moom dafa am lu mu war a taq. Yaa ngi dégg ngeen ne ca tëju, daf ci am yoo xamante ne nee naa la dëgg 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 ñaaw na ba ci kanamu yàlla, te ñun ñii la, du kenn ku ci nekk na dugg sa ruq mën a kan. Am na jeeg joo xam ne mi ngi toog taal teleem, jékki-jékki dugg ci néegam di déglu, jékki-jékki jël rajoom def ko 99.4 di déglu, parce que dund na li ñu mel. Li ma sama benn xarit di wax, ñun ñëpp lañ dóor mësa dóor marto. Yéeme na ba ci kanamu yàlla ba tax ñuy def alerte.
Ki ma nettali démb Moom saa dégg dafa egg ci du jooy xàccat.
Waaw.
Ndax dóorkat moo ko wax ne ko sa wujj dafa ëmb. Te bis bu wasinee, mu ne ko waaye, mu ne ko doom ji mooy jël sa barkeb jëkkër yépp, sa alali jëkkër yépp, sa xam-xamu jëkkër yépp, doom jee koy jël, moo lay génne kër gi. Ndax bu juddoo borom bopp lay doon.
Léegi
Mu jaral ko taa dégg nee na muy xalaat dem bay xalaat dëbb ay xottu butéel di ko def ci sunguf ak leneen pour doom ji dee.
La xawla wala quwwata illa billah la xawla wala quwwata illa billah
Wala pour ndey ji ci boppam ànd ak doom ji dee. Te dóor ko te ko ko wax te bi mu demee ba yeewu ci lii mi ngi jooy jooy yoo xam ne di jéggalu suñu borom te lu ko fi jar.
la xawla wala quwwata illa billah la xawla wala quwwata illa billah.
Doom ji juddu indaale la muy indaale mënoo ko fanq ndax gis nga garab gi war a doon penc. Yàlla nëbb na ko law bi du ci teg bëtam ba di ko gor.
Waa ma ne su fekkente ne ñëw nañ ci ñi nga xam ne dañuy ut doom nuñ ko amee baax na, ak góor yi nga xam ne ñu ngi cinquième continent te deewuñu, ndax soo demee ñu jox la ay mélange yoo xamante ne soo toogee man ak sama jëkkër dong sama wujj nangam ak nangam nangam ak nangam, nga xëy suba ñu jox la ay genre ay kiis yoo xamante ne naa ne dem cinquième continent.
Parce que buñ la joxee noob ne la boo demee boo tëddee ak moom ba pare wala boo nekk nañ ma baal ci waxin boo nekkee ak moom ba pare nga raxasu def ko nii seeg ko def ko ca ndox ma nangam sangam. Mais loolu nañ xam ne dafay fermenté wu te baaxul. Beneen bi topp mooy fan nga ko jëlee, li nga ko jëlee lépp sobe la. Nga jëlaat ko dugalaat ko ci bitu biiru doomu aadama boo xamante ne dafay jaamu yàlla.
Waa ndawal mi nga xamante ne rek day yendu ci yow, waxin la déggin la laaj. Ba pare ba guddi su yendoo ci yow ba guddi nga doo ko toggal sa borom kër.
Pourtant ndawal boobu am na ci beneen bu gën a garaaw boo xam ne dañ ko ci dafa am fu ñu koy dugal génne ko jaxasewaat ko ndawal gi dem jox ko xaj yi ñu lekk ko ndax sa jëkkër topp la ni xaj di toppee borom.
La xawla wala xawta illa billah. Man daal xacca xacca lekk ko sax moo gën nga koy jox nit.
Waaw, mais boo jëlee doomu jàmbur mu di la topp comme ni xaj di toppee borom itam ëllëg fooy mujj ak moom say bakkan daal la dafa xamoo fu muy daggee.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Fileeg un mois daal li fi xew bëri na, waaye bu ñu fàtte ne dañu am enquêteur.
Allo?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, man naa def.
Xanaa sant yàlla bu baax ak namm laak di la déglu ci li ñuy waxtaane.
Waaw, ñoo ngi rafetlu émission bi, maa ngi wootee fii Khombole.
Anaka waa Khombole foofu moom xam naa amul dóorkat moom.
Dóorkat bu ngandee fi nekk moom laa lay ñamal tuuti. Su ma sañoon nag am numéro Ndoye Bane gën ko koo expliquer ndax crédit bi mën na cee bañ a xaj.
Mbaadu
Yow explique, bàyyi ko na expliqué gaaw ñu gañe temps.
am na ku ñu jàpp Khombole de.
Waaw, nga kooku sëriñ Koné la tudd.
Kin jàpp.
Moom mooy sëriñ bi, mooy dëngru bi. Su ñëwee wax la ko ne la man sëriñ Koné dama koo xam, day jël nag nen ak sondel teg ko sa buntu bi, jaxase na waa dëkk bi Khombole nit ak xarit, tas na fi ay sëy ba pare di tëdde jigéen ñi, ndax lim lay defal nee na bu lay faj ci sëy ko ku dul sa jëkkër koy def, ci la lay defal lim lay defal, ci la lay sangat. Moom mooy sëriñ bi ba pare en même temps mooy dunguru bi, mooy ñëw doon sëriñ bi. Bu ñëwee ñoom xam nañ ko, fii ci dëkk bi la dëkk, ñun ñëpp xam nañ ko.
Mooy sëriñ bi, mooy jinne bi.
Mooy sëriñ bi, mooy jinne bi, ñëpp xam nañ ko. Gendarmerie jàpp nañ ko nag, démb lañ ko évacué Thiès. Boo demoon Thiès Ndoye Bane di nga ci am renseignement yu leer, ndax xam
Waaw kay, waa kii. Waa Ndoye
Non, non, am
naa sama
Bane kay da nga commencé mu ne ndax du ki ñu jàpp.
naa renseignement. Ah, jàpp nañ ko kay.
ki ñu jàpp fii Khombole. Khombole la dëkk.
Waa kin jàpp nañ ko depuis samedi lañ ko jàpp defe naa.
Am na def nañ ko ci internet bi.
Ah
Jàpp nañ ko, dem na Khombole, dem na Thiès.
waaye daal moo doon sëriñ bi, moo doon jinne bi.
Moo doon sëriñ bi, moo doon jinne. Li ma ci metti nag, ay nit ay jullit yàlla yu muy jaxase, ñuy tojante bopp ak di tuurante galaas ak suul liggéey digg bëccëg, ndeke dara amu ci. Ak defal na ko mu dee ba amu accidenté.
Waa mais nit ñi nañu yeewu, comme jàpp na il faut que nit ñi yeewu.
Yeewu kay moom dafa jot fi mu nekk nii.
Waaw, il faut que nit ñi yeewu. Ñu ngi nuyu waa Xombol yépp. Numéro Ndoye Bane dinañ ko affiché léegi pour ñu ko soxla.
Pour man Khombole benn dóorkat moo fa am muy ñaatam ba.
Ay yaa ci ñaata?
Ñaa kan?
Lan la def ba jàpp ko?
Ndaw non non, mooy buxaaba yooyu nga xam dañuy ñëw ci dëkk bi rek luwee fa ba pare di tëddee jabari jàmbur yi, doomu jàmbur yi, di pare di jaxase nit ñi, diviser ba am fa pouvoir, am fa doole.
Waa la xawla wala xawta illa billah.
Léegi nag dafa feeñ, dañ ko am na ku mu doon dóor, kooku ëpp ko bopp, feeñal ko, siiwal ko.
Tombé na ak émission bi daal.
Waaw, ñu jàpp ko samedi bi passé, jot naa information ba woote ci ay nit, ba woote gendarmerie. Ñu expliqué ma que ni jàpp nañ ko de, dégg nga ndaw si nee na defeere nañ ko, yóbbu nañ ko Thiès. Yooyu dafa bari.
Waa léegi tey foo génnee tey kurus bi?
Te daa dégg ñu bari ñu ngi tuxu nag. Bu xaaba yu baree bari kër ya nga la ñuy luy woon ña ngay tuxu.
Ah ñu ngi
Waaw, loolu lañ.
Mais nag xam nga lu ci neex? Sama maam dane ma woon jubadi bu la taxee yanu bu say xamee yennee ko nga yanuwaat.
Voilà. Ñoom ñu ci bari ngi tuxu. Taa diggante jigéen ñi ne dañ naan léegi yeewu nañu. Émission bi yee nañu. Fii ak un mois ñu delluwaat. Démb def naa benn tour ci quartier yenn bu xaaba yi nga xam ne ni nit ñi dañ fay dem. Ba léegi ma nga fees dell. Man nit ñi man xawma lan moo leen dal, da ngay wax bay bëgg a dee, mais
Dëgg la,
Allo?
mu ngi lool.
dëgg la.
Allo?
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna su baax si maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, yàlla na yàlla nangu ziar.
Yow moom xam naa fi nga dëkk amul dóorkat. Ah?
Fii la ëppee.
Déedéet kay, bismillah, yow rek la ñuy déglu kon.
Ñun daal Grand Dakar dañ fee am benn shérif boo xam ne moom daa day mbubboo shérif, jaxase na diggante Almadi, Dakar, Ngor.
Waaw.
Xale bu jigéen bu mu xam nag ni am nga situation, mu fexe ba détourné la, jaxase la ak say mbokk, jaxase la ak say xarit, sëy ak yow, lekk alal bi nga yor bi yépp, toog. Soo ñëwee lu mu lay njëkk a wax: kuye puur nee na ma lii ci yow. Moom daal jinneem ji kuye puur la tudd.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Bene moom daal def na dóor sama benn xarit boo xam ne li mu ko dóor ci xaalis sañu ma ko sax nettali ñaar ak ñett di ko dégg. Léegi mu nekk Grand Dakar di def lu ko neex, ku wax mu tëkku la ndara di la rey. Man nag ba ma fa demee pour mu seetal ma, man benn yoon la ma sa lekk samay 5000 francs. Ña ma fa àndaloon me ne leen nañ leen daw parce que kii ab truand la. Ñu ne ma leen ci ay doomu aadama muy yëkkati seen alal di leen jox. Me ne leen man daal dalal sama xel. Parce que boo ñëwee loo xam ne bu la neexee soo
Puusal, puusal tuuti, amoo réseau.
Bu la neexee saaga wàlliwu ngeen du la mënal dara.
Xawla wala xawta illa billah.
Lii laa gis ci yow di ànd ak xale yu jigéen yi géej di def lu ko neex ci biir dëkk bi Grand Dakar, kenn sañ ta wax. Ñi mu dëkkal ñëpp nag xam nañ ko, nee nañ carrément santut ay dara, Konaate la sant.
Ah, dafa ñëw àbb sant.
Moom daal naar bu weex tàll la, mais dégg naa santut ay dara.
Ñu ne daal Konaté la sant, waaye moom moo jël sant bu sell boobu jagleel ko boppam.
Jël ba def ab ay doomam. Man ba ma toogee këram xetu yàmbaa ji di ma bëgg a rey laa ne man fiitu sama place fii laa jël samay bagage daw.
Yàmbaa menn.
Yàmbaa mee na doomam yi dàq tux yàmbaa, mu jël doomam bu jigéen def ko caga, ku ñëw mu ne la.
Astaghfirullah.
Xale bi ku ñëw mu ne la yow laay àndal. Papa kii moo gën a bëri xaalis, kii laa bëgg nga takk ko daal. Waa ji daal fi mu toll nii lëjal nañu.
Astaghfirullah. Foofu ca Grand Dakar daal la ne.
Daal la dëkk.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Grand Dakar la dëkk, mais lëj la na yàq na diggante xarit.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Di ziar shérif yu sell yi nga xamante ne ña nga toog seen sajaada fa tabakalla macha allah, ñooñu nga xamante ne ñu ngi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñooñu soxla wuñ dóor, dañ lay xool rek sa aajo faju.
Ñu ngi leen di sargal bu baax. Kon képp ku ko mbubboo nag, defe naa ni ku wéet xam sa bopp. Ndoye Bane, léegi lii indi jox ma kurus bi.
Lii la gars yi yor naan Naan dañ lay
Bismillah, maa ngi tàggu. Yow beneen matériel bi kii na ñëw, mami beneen matériel bi Ndoye Bane indi temps yi yow jege na la mami del buuse rek, del buuse. Kon daal Kon daal Ndoye Bane, lii daal maanaam da ngay ñëw ñu ne la dañuy dugg xëlwa.
nekkati.
Voilà, sa xam nga tey su ne la nii soo ko téyee nii ñu la jëlal benn per.
Lii fu muy compter ba yegg si ci yow.
Rek. su la jëlee benn per, léegi nag ñu ne dañ lay fanaanoo.
Yomb na.
Xam nga doo mën a toog ñuy wér lii. Ñu jël benn per, ñu ne dañ lay fanaanoo.
Kon lii nit sañ na ci wax jëla benn per.
Voilà.
Ne dañ lay fanaan.
Su nee la su nee la
Mami indi batos ba
Ana affaire yi Ndoye?
Mi ngi fee, mi ngi fële ci Su nee la dañ lay fanaanoo.
mu ngi ci armoire boobu noonu.
Ni la ñëw ni la fanaanoon lan la. Seet nañ seen biir fekk yow dañ laa jaay.
Ah.
Sa benn xarit moo la toujours ma ne jigéen ñi nañuy moytu seen moroom jigéen ñëw naan la xam naa comme sa cousine balam la waxoon.
Waaw, ku fi toj, ku fi toj, Uli Alpha.
ki ma Waaw, ku gis, voilà. Léegi nag loolu noonu na ko jigéen ñi di moytu. Fekk yow dañ la jaay, wax nañ ko sa jëkkër, wax ñaata doom nga am, la ngay liggéey, fa ngay liggéey yooyu yëpp wax nañ la ko pare.
Mami exposé ci table bi
Léegi gis nga ñu jël feuille, par exemple ñu jël feuille blanche bi.
Waaw.
Ni dañ la ciy seetal.
Neexul ba neex.
Fanaa noonu.
Yii xeeñ na.
Waaw, ñun la ñu ni Ñu ni samay bagage la nag, bàyyi noonu rek.
Yëf bi foog mu xeeñ. Waaw.
Soo ko waxee mu tontu la nag.
Ma tontuwaat ko rek. Ay yow tamit.
Da lay tontu
Kon sa lii day wax.
Yow man sama maam mos a jëndi guro.
Day tontu.
Daa amoon soxna si jinne.
Waaw, bii c'est que bii moo doon kii bi démb.
Bii nag mooy bës bi moom.
Waaw.
Ah.
Bii.
Waaw.
Bii pour ponkali la.
Waaw, bii bokkul ak 10 000
Mais kurus gi li ma ci jaaxal mooy damaa dégg ne dóor na Monaco.
Waaw.
Yeggali Ndoye Bane léegi après sa feuille blanche.
Du nangoo jàll kay.
Waaw, sa feuille blanche nga ne.
Dégg nga, dégg nga.
Ndoye Bane lii yëpp dama ko fiy daj, waaye dañu xam ne da ngeen deradiku rek, waaw.
Dégg nga daa dégg ngeen. Ñu ñëw fekk yow sa xarit ba jaay na la.
Waaw.
Jaay na la ca buxaaba ba, jaay laa jaaya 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 jaay ba buxaaba bi xam yëpp, nga ñëw mu jox la kurus gu mel nii, ni la tànnal benn. Nga tànn benn jox ko. Mun la demal, dama lay fanaanoo fii ak 2 fan nga ñëw, wala su subaa nga ñëw. Nga ca guddi ga, mokk la jaay. Gisante nañu. Mu am sa revue de presse, lépp la am ci yow.
Ah.
Daan ni la.
Ñi laa doon seetalee njaga barki démb.
Dégg nga, daan ni la jottali ma ca feuille yee benn. Fekk feuille ya préparé nañ ko, feuille ya say feuille la. Nga ñëw mu jël benn sunguf. Ñu jël sunguf si sotti ko ci.
Am seetal li lan la.
Ni la dama lay xoolal
Léegi yow feuille blanche bi ma la jox nii.
Waaw.
Bi ma tànn moom ngay jël sunguf bi.
Voilà.
Waaw.
Ni la nag dama lay.
Fekk ne man wax naa ci feuille blanche bi ba pare.
Déet, tànn nga benn perfait ba pare.
Ndoy bi am kuddu gi mooy lan?
Voilà, mooy sa sunguf si tàng la. Léegi ñu ne dañ lay seetal sa mbir, xool fa ngay liggéeyee.
Waaw.
Sa bërëbu liggéeykaay.
Waaw.
Commencé di wax.
Fekk ne def nañ ci sunguf bi.
Waaw, def nañ ci sunguf bi.
Waaw.
Commencé di wax.
Waaw.
Ay affaire.
Damara yoosi bu fekkee ne kii li muy laaj loolu am na na génn.
Di wax ay affaire. Dégg Simeer per benn per bi mu jël, ma xool fa muy liggéeyee, ndaxte bërëbu liggéeykaay ba ndax am na doole wala amul doole, ndax war na faa continuer wala
Waaw Ndoye Blanche feuille nee naa Ndoye Blanche. Ndoye Bane, feuille blanche bi ay bind nga ciy génn.
Waaw, taxal su ma paree naa tàllal. Léegi nag dégg ngeen yow laa fanaanoo, il faut mu woon gaa yi fan nga kii fan.
Waaw, feuille blanche bi ma tànn ni ay bind nga ciy génn.
Voilà.
Te blanche la woon.
Li ci génn laa bëgg woon gaa yi. Dégg ngeen Simeer fii lay liggéeyee.
GFM, TFM, RFM.
Dégg ngeen Simeer fii lay liggéeyee.
Waa Ndoye Bane, léegi taxawal, taxaw, Babacar ñëw. Yow léegi yow feuille blanche bi nga xam ne man maa ko tànn.
Waaw.
Jox la ko.
Waaw.
Léegi li nga sotti ci pëndax bi.
Waaw.
Léegi nag ci saa si mu génnee ay kii nii.
Léegi waaw, yow puisque fanaanoo naa per bi.
Waaw.
Dégg ngeen Simeer groupe Futurs Médias lay liggéeyee.
Waaw.
TFM.
Waaw.
RFM.
Waaw.
Ngeen ni la dëgg la am du dëgg.
Waaw.
Li automatiquement yow da ngay jommi.
Mais jommi naa sax man fi ma toog noo ko defee.
Voilà, lu xam nga pare gu ma. Toujours maa ngi ci déggeen fa muy liggéeyee.
Waaw.
Maa ngi ci say mbir di ko seet.
Waaw, yaa ngi may Waaw.
Fanaanoo naa ko. Léegi il faut ma woon la wan, il faut ma woon la dara.
Waaw.
Toujours déggeen fa muy liggéeyee.
Ah.
Toujours déggeen fa muy liggéeyee.
Waaw, avancé ni waaw.
Toujours déggeen fa muy liggéeyee.
Waaw.
Toujours ak lam fay liggéey lu mu doon.
Waaw.
TFM ak RFM lay liggéeyee. Lam fay def lu mu doon.
Mais man gis nga écriture yi génn ci feuille blanche.
Waaw, day ñëw.
Ah, déggeen daa war a dem Amérique defi fa wareef. Gis nga.
Wareef États-Unis.
Waa Ndoye Bane.
Gis nga ko nii.
Feuille yaa ngi weextaal.
Waaw. Suñu bëggee ma yëkkatiwaat beneen feuille. Par exemple, xam nga feuille baa ngi nii weex taal.
Waaw.
Da leen ko wan bala nga koy kii.
Waaw, léegi tegal def ci.
Ma tegaat sotti ci doomu taal bi.
Waaw.
Wala këriñ bi.
Waaw. Yow lii doomu taal la wala këriñ looy def ni?
Këriñ la.
Waaw.
Mais bu la neexee mën nga ko def ak doomu taal
Su dee doomu taal la ak feuille bu weex bi.
Waaw.
Affaire yi li ma bëgg a génn du génn.
Du génn ci caméra bi, mais bu dee nit boo jàkkaar lool mën nga ko wan mu gis.
Léegi da ngay commencé di wax comme waa ji nu mu tudd.
Damara Yoosin, bu fekkente ne taa déggeen yoon bi muy dem dinañu indaaleel maa ngi doy baan ay bagage, wax ñu ko gaaw.
Waaw, dina dañ ko wax moom. Waaw.
Damara Yoosin, ñëwal gaaw.
Gis nga, dañ lay seetal ba wax la ba xam kër gi war nga cee continuer liggéey wala waroo cee continuer liggéey, kër gi am na doole am amul doole.
Fekk ne feuille blanche yaa ngi tege ngay tànn.
Feuille blanche yaa ngi tege ngay tànn.
Ngay jël rek.
Mu daal ne la kër ga nga nekk mooy ndomba wan ci réew mi.
Loolu moom am na.
Seet gee ko génne ba tey.
Seet gee ko génne, GFM mooy number one.
Kon maa ngi lay gis de.
Passé nga ma gis.
Groupe Futurs Médias nga ne, Wareef Amérique nekk ndomba wan.
Mais Ndoye Bane ki lii ku ko def dina lekk xaalis Yeggali.
Dina. Lii kay waxuma weesu ma la lekk, waxuma la lekk rek yam te waaye.
Waaw.
Lii doo ko lekk rek de, da nga koy jam béjjën.
Waaw.
Mën na laa jox benn këyit.
Waaw.
Ne la tegal fii sa loxo.
Waaw.
Tegal sa loxo.
Waaw, teg naa, waaw.
Nga teg.
Waaw, bii teg naa, waaw.
Ñu jël këriñ gi sotti.
Waaw.
Suñ ko sottee.
Waaw.
Yëngal ko, suñ ko yëngalee nii, suñ ko yëngalee sa loxo day daal di génn.
Te yaa ko fa tegoon.
Ma xool bu pataa bi man la. Loxo bu pataa bi man la.
Gis nga. Yii yëpp dañ koy def, sa loxo bi day daal di feeñ. Comme nag.
Waa Ndoye Bane, léegi tegal.
Voilà.
Léegi lii yëpp.
Dama ne la lépp.
Seetkat yi naka lañ koy defee?
Niñ koy defee noonu laay ñëw, bii dinaa ko expliquer.
Waaw.
Pare guma, benn këyit a ci def.
Waaw.
Léegi toujours maa ngi fa ngay liggéeyee.
Waaw.
Groupe Futurs Médias gi ma gis ne fa ngay liggéeyee.
Waaw.
Fa ngay liggéeyee.
Waaw.
Lépp ci lu ñu ne.
Waaw.
Mën naa ko génne benn par benn.
Waaw.
Pour wax ba xam kër googu ndax dama naan la continuer wala doo continuer.
Waaw.
Continuer ndax wala doo continuer. Yooyu yëpp dama ko ci.
Waaw.
Yooyu yëpp day bokk ci ceet gi.
Day bokk ci ceet gi ndax dama fanaanoo su tur wax a wax a wax soob.
Soo yeboo ne ma continuer ndax fii laay wër.
Ah.
Fii laay wër de.
Non, ceet gi dina la wax lu leer.
Dina wax lu leer. Xam nga.
Waaw, man li ma jaaxal, papier machine yi yëpp a ngi weextaal. Babacar, bàyyi naa Ndoye Bane.
Daan ni la ëmb seen baal la.
Combat bi kon feeñ na ci.
Gis nga.
Sa uy ma kon sa seet gi sax combat bi génn na ci combat drapeau Lamine Diack.
Waaw.
5 avril.
Xool ko 5 avril bi.
Tey gisoon nga ni ay feuilles yu weex tàll laa
Man te du man maa toog fii ci suba ak yow léegi yëpp feuille.
Voilà, gis nga.
Comme yi defee dactylo.
Waaw.
Waa léegi li ma bëgg a xam, lii nu mu demee, Ndoye Bane?
Lii nii gars yi
Parce que lii nit mën nañ ko ci lekkal lu bëri.
Lii kuñ ko dóor lekkal la.
Lii sondeel lañ koy defee.
Ah, sondeel.
Ta kii ni mami mii su ñëwee ni ma dafa am sama benn copine boo xam ne dafa tudd Déggen Chimère.
Waaw.
Borom xaalis la.
Waaw.
Dama bëgg nga seetal ko.
Waaw.
Waaw. Borom këram nii la tudd, fii ak fii lay liggéey.
Waaw.
Lii ak lii lii.
Waaw.
Oto bu mel nii la am.
Waaw.
Wax a wax a wax a wax.
Waaw.
Ma bind lépp bind.
Kon nii nga toog ni mën nga ko bind ak sondeel.
Waaw.
Waaw.
Mën naa ko bind ak sondeel.
Waaw.
Tey ji su ma ko bindee ba pare nag.
Waaw.
Ba denc ko.
Ah.
Yow nga ñëw. Man la jëlal benn
Mais suñ jógee ci lii nañu pause namas namasee nag, maa ngi la koy ñaan.
Voilà.
Waaw, loolu moom parce que damay ñàkk, mag laa, foog ngeen comprendre ma.
Léegi su ma jëlee benn per.
Waaw.
Ni dama lay fanaanoo.
Waaw. Fekk ne jël nga ci per yi.
Per yi, waaw. Voilà.
Jëloon nga ko démb.
Voilà.
Yow ba dem ñibbi, ñu bind lii ci guddi gi, nga xëy ñu war a ñëw ñu wax la.
Guddi gi nga war xëy war a ñëw, soo ñëwee ma jommal la ci kayit yi.
Ah.
Dama lay jommal facilement.
Ah.
Facilement ma
Léegi yow bu ñu la wanee kayit yi ba pare, laaj la sarax ne la dañ ko war a yóbbu jox ko jinne ji la indil lii.
Waa léegi taxaw leen, taxaw leen.
Waaw.
Parce que soo leen ma saax saaxee ni man mag laa. Léegi Ndoye Bane, taxawal, taxawal.
Voilà.
Nañ dem pause dellu si. Noonu nañ dem, yii dafa bëri. Peru 10 000.
Ndoye.
Ay kii, déedéet, déedéet.
Uppal ma dam.
Mamadou Bane, yaakaar naa ni jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy làmboo léegi ndax tëx. Tëx gi nag mooy seetkat yi nax te mënuñu cee yeewu ba léegi. Li waral loolu nag mooy nit ñi dañoo topp seen bëgg-bëgg. Def nga émission ba tàyyi. Thème de la semaine wax nga. Wareef degen wax na nga waxati wareef, mami waxi nopp, ñëpp wax mënoo leen ci dara. Waaye ñun dinañ leen woon as tuut soo xam ne dañ koy naxee surtout borom alal yi.
Nit ñi daal ñoo dëgër bopp.
Ñoo dëgër bopp.
Bëggu ñoo xam.
Bëggu ñoo xam te ñoo bëgg ñu leen di nax daal.
Nit ñi.
Waaye dinañ leen woon as tuut soo xam ne dañ koy naxee askan wi te mënoo ko xam.
Waaw.
Léegi dañuy ñëw ni la yow dangaa am problème. Léegi liñ gis ci yow liggéey la, waaye mën nañ koo dindi léegi ndax liggéey bi ñu la liggéey ci meew lañ ko def, ci meewu bëy lañ ko def, wala ci meewu nag lañ ko def, wala ci meewu xar lañ ko def, wala ci meewu giléem, nuñ ko gën a mën a ñàngalee rek ñàngal loolu. Daat na la léegi dañ koy génne ci meew moomu, nga gis meew mi mu génnal boppam. Ci kurus gii ñu sikkar ci la ñuy mën a génnee liggéey bi nga xam ne ci la ko defee.
Waaye danga may jox.
Danga may jox 500 000, danga may jox 300 000, ça dépend parce que li ñuy laaj ñoom dafay bari.
Fekk nit ki sonn na.
Waaw, parce que xam nga ko bu ñu sonnee dañuy jaaxle, pour dama jaaxlee luy trouver seen luy leen di saafara dong la ñuy gis.
Waaw.
Bu ko defee ñu daal di jël kurus bi daat ne la jàppal benn per ci leen lay naxee. Xam nga nag karaamatal xay ni boo gis am na xaqiiqatul karaama. Maanaam karaama yi ngay gis ñu koy def muy ay tappale, dañ koo coppee ci dëgg-dëgg xaqiiqatul karaama yi nga xam ne hijaaba moo la koy may.
Waaw.
Léegi ñoom mënuñu ko bee dañuy def façon boo xam ne day nduróog moom te du moom. Léegi ñu ne la jàppal benn per, nga jàpp benn per.
Waaw, ma jàpp benn per jox Waaw.
Nga jàpp benn per jox ko. Mu daal di jël course bi daal di wàccee loxoom. Bu ko defee mu daal di commencé di wérd.
Kon nañ xool sa loxo.
Waaw, sama loxo, sama loxo rek ngeen di xool.
Waaw.
Liy génnee ci sama loxo.
Waaw.
Léegi ñu ne la meew mi ni ma koy récupérer.
Waaw.
Ni may récupérer mooy del xool sama loxo rek, loo gis rek xamel ne mi ngi ñëw. Daal di mel ne kuy wérd.
Fekk mu fekk la nga toogi nii rek.
Waaw.
Waaw.
Daal di mel ne kuy wérd.
Waaw.
Daal di commencé di werd di dem di werd.
Mu ni meew mi lay génne. Liggéey bi ñu la liggéey def ko ci meew.
Daal ne waaw, fi mu ne nii liggéey bi trouvé nañu ko. Nga ne waaw, mu ne la waaw, baax na.
Ah mais
Daal ne la gis nga lii ngay gis nii.
Mooy liggéey bi, meew mi di këpp nii.
Mooy liggéey bi. Daal ne la waaw, mais fi mu ne nii ba léegi am na lu des. Waaye li des mooy sangat yi lay jox ci nga koy dindee. Ci la ñu koy dindee.
Léegi meew mii ngay meew mi ci boppam, léegi nag nit ki yaakaar ne meew mi ci course gi la jóge.
Ci kurus gi la jóge.
Waaw, meew mi tey ji su jógewul ci course gi, fan la war a jóge?
Waaw kay. Loolu as nax la soo xam ne dañ leen koy naxee.
Ah, léegi ci suuf rek toppal ma xool gaa yi wat gaa yi meew mi.
Waaw, lii boo gisee day ngay gis que ne ci kurus bi lay génnee.
Waaw.
Waaw, Léegi ni leen ciy naxee mooy, gis ngeen fii, lii lañu def fii.
Lii.
Léegi lii.
Waaw. Ay Wareef dina toj waay.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, am mbégte nag ànd ak waa service commercial, waaye dellu si waat ak yéen ba tey ci seen émission Wareef, Télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Xanaa rek week-end de rêve bi nga xam ne tamit Groupe Futurs Médias mu ngi koy pare, mami. Ah, ndax xam nga ni diggante vendredi 3 avril, ci kattanu Yàlla, yal na Yàlla may fekkee ak tal, ak ba lundi 6 avril, muy ñetti nuitée yoo xamante ne waa Groupe Futurs Médias ñu nga ànd ak hôtel Framissima Palm Beach fale ca Saly, nga xam ne nee naa dafa mel ni moom rek a fay hôtel ndax ay xeetu baax baax. Muy trois nuitées yoo xamante ne ngeen ànd ak ñun, ñu jëlee leen fii bus climatisé aller retour, ngeen yeesalaat seen mbëggeel, dundalaat seen mbëggeel, ndax bu ñu fàtte ne mbëggeel dañ koy yeesal. Xolu ku góor ak xolu ku jigéen, l'amour de 7 à 77 ans, man yokk naa ci sax ba 100 at, xol du màgget. Ngeen ànd ak seen Alaaji As, ànd ak ki leen neex, fa tabarakallah, macha Allah, transport aller retour, bus climatisé, doo ci sonn, ànd ak waa Fram. Waaye ba tey rek mu am dîner spécial boo xamante ne Abdou Guité Seck, ndar ndar bu mag boobu nga xamante ne nee naa kenn dootu ko présenté, macha Allah, macha Allah, dîner acoustique le 4 avril. Ndax xam ngeen ne saa yoo leen àndee Groupe Futurs Médias ci week-end de rêve Framissima Palm Beach, am na star yu mag yoo xamante ne ñu koy àndal. Viviane jot na fi jaar, ah, Souleymane Faye jot na fi jaar, fa tabarakallah, macha Allah. Ñu ngi àndaat ak Abdou Guité Seck ci long week-end de Pâques boobu. 222 000 la par couple, ñetti fan yoo xamante ne Framissima Palm Beach, ñun rek mënoon nañ ci wax ba géex, ndax bépp xeetu baax baax ak xewal diggante néeg yi ak piscine yeeg bagage yeeg restaurant yeeg fu ne, fu ne, fu ne, fu ne daal, fu ne. Benn fan rek da ngay dundaat, rawatina ñetti fan. Loolu yëpp nag, oote leen ci numéro bii ngeen xam ne moom laa leen di waaj a wax: 33 800, astaghfirullah, 33 939 939 59 78, 939 59 78. Ngeen bokk ñu ànd ak yéen li yëpp ci ay xeetu baax baax yoo xamante ne mu ngi fi. Waa bu xaaba Ndoye Bane, da nga ñëw léegi indi fi ay karaamatu ay ni xaw ma nu mu demee lii.
Voilà, nee naa la sànq. Feuille blanche baa ngi nii.
Waaw.
Weex taal.
Waaw.
Da ngay ñëw toog guddi.
Waaw.
Bind.
Bindal mami de.
Voilà.
Yëpp nga sama tur bi yëpp.
Bind Mami Diop. Ah, def Mami Diop.
Mais doo ko gis sax li ngay bind.
Xam nga doo ko gis. Mais di nga xam ne bind nga.
Waaw.
Am na ñoo xam dañ koy bind.
Waaw.
Ay xaatim yooyu.
Waaw.
Def GFM.
Am na ñuy jël xalima c'est sotti ruyal ndoxum sondeel mi di ko ci capp di bind.
Muy ay xaatim.
Voilà. Bind, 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 wax.
Bind sa papa lii, sa yaay lii.
Sa papa yi.
Sa doom lii.
Waaw.
Fii ngay liggéeyee.
Waaw, wax.
Xam nga sa jëkkër lii, sa wujj lii.
Voilà. Léegi bind, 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 bind.
Na yegg si, na yegg si.
Soo ñëwee.
Xam naa Mia dina xam ne muy jëlee ba man de jox ma yóbbante bi. Ndoye Bane, waaw.
Dégg nga.
Docteur,
soo bindee fekk jën mami jëloon na benn per.
Su ànd ak Babacar.
Mami jëloon na benn.
Babacar na gisanteeg docteur Balde, dina gaaw trop.
Léegi-léegi jëloon mami jëndoon na benn per ba ma neen dama koy fanaanoo. Fekk xaritu mami bi ñëw na ci man, wax ma lépp ci mami.
Fekk ne jël na per.
Ay dil la, voilà. Léegi Voilà.
Jël na per fii. Lii def ma Ma am kurus.
Lépp lu ma mami jox. Voilà.
Balaa docteur Balde di.
Voilà, lépp lu ma mami.
Lijjantil sax.
Xam nga nee nañ lu jaxasoo ni ku ko mënta lijjanti mënoo lijjanti sa sëy, xam nga loolu.
Fi mu ne nii talul dara.
Waaw, téye waale kurusu démb bi.
Talul dara.
Kurusu démb bi.
Voilà.
Nañ ko jam ci Ndoye Bane rek. Nañ ko jam ci Ndoye Bane ba Babacar. Waaw.
Talul dara.
Jam leen ko ci Ndoye Bane ba Babacar gi tey. Babacar gi tey.
Léegi ini.
Sénégalais yaa ngi laaj. Sénégalais yaa ngi laaj nu ñuy liggéey.
Déedéet, déedéet, léegi taa dégg.
Jëlee rek.
Léegi puisque demee ne nii, ki nga xam ne moo ma jaay mami.
Waaw.
Lu ma mami fay, dama ko ciy sédd, maanaam sama coxeur la, dama ko ciy sédd. Dégg nga, su ma defee loolu.
Am bi.
Moom moo ma nettali lépp li mami di fi mami di dugg ak li muy def ak ñaata sœur, kuy yaayam, kuy papaam, lu muy def, yan tolof tolof la am, yan bànneex la am, yépp mu wax ma ko. Ma bind ko ci kayit gii. Ni mami fanaanoo naa la. Suba nga ñëw. Suba su ñëwee Fekk jël na per yi, fekk guddi gi yëpp.
Waa xeetu kuris yëpp daf lay wër. Yu jàng ne bokkul ak lii.
Lépp lay am. Gaay lépp lay léegi nag suñu mami ñëwee day toog rek.
Fëggal lii fekk ne di nga fëgg lii. Ah.
Paquetu feuille nga ne feuille bi ci kaw, mun ko jox ma feuille bi ci kaw.
Waaw, nga ne ko jox ma ci benn.
Mu fu mami jox ko ja jox ma benn foofu, mu yëkkati benn jox ko.
De daf koy naan jox ma benn foofu. Waaw.
Su yëkkatee benn jox ko nag mu teg. Mami Jóob wax a wax wax.
Ah ah, lee ngay jël, lee ngay jël bu ñu yàqal.
Jël lii wax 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 wax.
Waaw.
Ni ko jottali ma sunguf soos.
Waaw.
Mami jóg jox ko sunguf si.
Waaw.
Mami daa xuloog maamam
Dañuy dem ci jàllo këriñ yi.
Waaw.
dama la yoosi ndax dinañ juboo.
Dañuy dem ci jàllu kër ñi.
Jënd ruusit si.
Yow ruusit yi nekk ci jàllu kër ñi.
Suñ jëlee ruusit yi baat ko lay ko ba mu nekk sunguf.
Waaw. Yooyu ke dañ koy for. Ah. Waaw.
Suñ ko layee ba mu nekk sunguf, yow soo ko tiimee sax dooy xam ne lii këriñ la.
Waaw.
Ñu sotti ko ci feuille bi. Commencé wax.
Saane dina nettoyer ba dee.
Di wax. Di wax. Mën nañoo bañ koo kii di wax.
Waaw.
Mami di commencé gis.
Yow moo ne yow soo tourné nii rek affaire gaaw a génn.
Gisoo jarul kii sax nii rek da ngay commencé di wax. Di wax. Di wax. Nga gis mami la mu waxoon lépp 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 ñëw gis feuille bi. Feuille boo xam joxoo ko ko nga bindal ko turu yaayam, bindal ko turu papaam, bindal ko léppam fa muy liggéey lépp nga wax ko fa fekk lépp dañ laa jaay.
Est-ce que Adja Abdou Diop kenn mësu ko ci dóor?
Mais ñi ci dóor bari na ah.
Lii liñ ci dóor liñ ci dóor liñ ci dóor kenn xamul nu mu toll.
Chéri Abdou Diop boobu dóor nañ ko ko mook Anta.
Soo ko defee nii nga gis mu du nekk
Waaye ñaañe moom madame Diagne kenn dóoru ko.
Est-ce que tata Fanta Fifi Kanté du yi lay dóoree moom?
nii.
Ah, kii kan la?
Mu ne mami mi ngi nii, mami Diop.
Mi ngi nii Mami Diop.
Xam nga mi ngi nii nga expliquer. Léegi nag ki nga toogal day daal di jaaxle te am na beneen façon boo xam ne am na
Mais di seen imagination.
affaire bi xel la.
Am na bu ndoxu limon.
Voilà. Am na ndox.
Ndoxu li moom itam da nga koy cap.
Dañ koy bindee comme nii moom it bu tàngee mbaa nga teg ko ci dara rek nga daal di gis mbind mi ne fàng feeñ.
Voilà.
Boobu da nga ci boobu këriñ nga ci sotti wala da nga ko tànn.
Mën nga ci def doom, mën nga taal sondeel tiimale ko ci.
Te daa dégg am na ci buxaabu bu nekk fii ci dëkk bi. Dalay topp. Buxaaba yi suq yi ñoo ci gën a garaaw. Suq yi. Nga gis buxaaba boo xam ne këram day fees del am na lu mat 30 suq.
Yoo xam ne daf leen yoreel salaire.
Voilà. Léegi su fekkee Ndoye Bane la bëgg a dóor, dalay jël ñaari ñu lay topp. Soo jógee TFM ñu ngi la topp. Nga ñibbi ñu ngi la topp. Nga génn def reportage ñu ngi la topp.
Xanaa da leen di jox scooter
Waaw. Scooter passe dañuy am lu doy. Ñu ngi la topp. Da ngay jékki-jékki bu xaaba bee lay woo.
ak crédit téléphone.
Tey da ngay ñëw ci kër bu xaaba bi naturel musulaa xam-xamoo mu xam ne yow yaa ngi teraanga. Mu woo kenn ci kenn nii suy ñibbi toppal ma ko. Ngay ñibbi ñu topp la ba sa kër. Xam say activité yépp ñu lay topp. Da ngay jékki-jékki nga dem Pire. Ñun la yaa ngi Pire, yaa ngi ci taatu garde, taatu garab gi yaag sa booyu mouvement wallu yi. Yaa ngi sol.
Da ngay jékki-jékki mu woo la ne la tàggu woo ma waaye yaa nga pire de.
Waaw woor. Waaw, yaa ngi Pire de, maa ngi nii gis la yaa ngi toog ak juróom,
Waaye yow fu ñuy muccee?
Fen.
yaa ngi toog ak juróomi booy. Fekk ki koy answer, ki koy wax mi ngi à côté toog. Nga jékki-jékki nga dawal sa oto ñun la woo la yaa ngi dawal oto bi. Yor nga oto bu mel nii ak nii, jam na benn sële bi yoon boo jéggi waroo ko woon jéggi, rey nga fa juróomi jinne doomi jinne.
Mais lii da nga koy topp, da ngay gëm waa ji.
Nga gëm waa ji mun la doom juróomi doomi jinne yooyu nag nga rey, génn jinne bu nekk di nga ko fayal 10 saakoy ceeb. Soo ko deful feek 10 fan da ngay faatu.
Wala gëlëm bu weex.
Waaw, feek 10 fan da ngay faatu. Mais loolu su la ko nit waxee, koo xam ni bu xaaba boo xam ne ma nga Ndar, yow nga nekk Ndakaaru, jaar rond-point Liberté 6, mun la rey nga juróomi doomi jinne.
Léegi bi ngay romb Liberté 6 sama jinne yow ñoo ñëw porté ma plainte bëggoon la fàdd.
Waaw, te yaa ngi rond-point Liberté 6.
Ma ne leen déedéet sama waay la.
Voilà, léegi nag sama waay la.
Ay waay fu ñuy muccee?
Léegi nag loolu noonu fekk dañ
Xam nga su boobaa da ngay daw këppi kees wala nga jëli la ci sa kër.
lay topp. Amul benn boxaaba bu nekk fii ci réew mi bu mën a toog ak yow, xamula, musulaa gis, toog ni la diw mooy sa yaay, diw mooy sa papa, diw diw. Loolu amul. C'est que loolu nen nit ñi génne loolu sa bopp bi. Amul buxaaba bu fi xam sa tur.
Bu leen fa dégg nga yow mi nga am na ku fi toj.
Xoolal buxaaba bu fi xam sa turu yaay ak sa turu papa.
Sama sœur la.
Ah, ko buxaaba boo ci dem mu wax sa turu yaay, sa turu papa, xamal ne dañ laa jaay.
Dañ la fa jaay. Xam nga lii dëggal lii démb dafa am benn soxna su baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Voilà.
Mu ne ma man sama propre moo nee na ci ay biir mbokkam daal lañ ko jaay ci tënk. Mu ne ndax kenn ki doomu sëram la, kooku moo fegoo moo xëy suba ne ko par exemple sëriñ diw mu ngi lay jéem a jot, nee na nga woo ko. Yaa ngi dégg baax li ma nee na daal bi nga xamante ne que oh nee na mu ngi naan kii lan la ma war a doyee, parce que ñoom ñëpp ay famille maraboutique lañ, dégg nga. Kooku nee na mu ne kii lan la ma war a doyee, nee na mu jékki-jékki oo kooku, dégg nga, sëriñ diw, nee na kooku ne ko fu mu nekk nii daal xamal ko ne que sëram bu mu bokkal ndey ak baay xawma lan moo ko liggéey def ko ci bàmmeelu liir bu tooy buy doog a dee, xawma lan ak lan ak nee na benn affaire bu incredible bu extraordinaire. Xam nga Nee na ma ba ma ko déggee mu may wax ay waxu dof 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 dafa mu ne ma dama jékki-jékki attaqué ko. Nee na attaqué ko, ne ko yow xam nga yow fi nga meññ ak fi nga juddu ak fi nga amuloo benn programme booy def lu dul ay yii yu bon. Mu ne ma dañuy dem di sonn ba nga xamante ne sa ay propre mbokk ñoo lay gis nga am dara. Ñu lay diilante ñoom ci seen te ñoom ñëpp ñoo bokk famille maraboutique.
Ñoo lay teg diil Ñoo lay jaay, ñoom ñoo lay jaay. Ki lay jaay, sa chauffeur mën na laa jaay, sa gardien mën na laa jaay, sa doomu baay mën na laa jaay, koo bokkal ndey ak baay mën na laa jaay, sa jabar mën na laa jaay, sa yaay mën na laa jaay, sa papa mën na laa jaay, sa xarit booy àndal guddeeg bëccëg suba ngoon mu ñee la, ki la ñee du la dolli mën na laa jaay. Ñu dóor la dóor yoo xam ni maara day taali. Te encore soo demee ci yenn buxaaba yi ñu lay digal yenn sarax yi wala parfum boo xam ne amul fenn.
Allo.
Allo. Ko am.
Waaw.
Wala jinnee ko am.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Soxna su baax si, maa ngi lay ziar.
Ça va, yal na Yàlla nangu ziar.
Yow moom xam naa ne kenn mosu laa dóor yow.
Ñoom ñëpp lañ dóor.
Ah maa mosuñ maa dóor de, waaye nag daje naa ci yu bare bari bari.
Déedéet kay, may ñu ci yu neex.
Dafa am benn paa boo xamante ni dañu mosoon dem maag sama benn kilifa. Ndax man mu ne ma day faj. Bi ñu demee mu ne day faj ay affaire doom. Bi ñu demee nag góor gi ne ma agsi, ma agsi. Bi ma agsee ba dugg toog, mu ne mère bi na ko may. Mère bi na ko ah sama doom la, moom laa la indi, moom laa la waxoon. Mu ne ko waa may ma. Ndax li ñuy wax ñu ñaar rek a ko mën a wax. Mu ne ah, ma ne ko waa, ma ne ko may ko mère, mu génn ñu toog. Mu ne ma maanaam daal nen bi muy jël nen bi danay tëdd jàkkaarloog man, ma tiimale sama awra si yow nga ak sa bos, ma siy wax di wax ba ndox mi génn. Ndox moomu nag su génnee moom la ñuy def si nen bi. Suñ ko defee si nen bi nag moom la ñuy gas suul ko, moo lay tax Yàlla may la doom. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma ne ko kon baax na, dinaa ñëw incha Allah. Mu ne ma sooy ñëw nag bul ànd ak kenn. Ma ne ko amul benn problème. Ma ànd, ma génn wax ko mère bi. Mère bi ne ma kii moo nangam taan. Ma ne pat rek ree na pat, waxuma dara, jàpp sama njaambur génn. Ñu génn, mu toogaat ba si yàgg, ñu boole maag benn waaj yoo xamante ne Kastoor boobu la dëkk. Côté ñoom doy baan boobu.
Kastoor.
Bi ma demee moom it 7 heures la ma wax ne naa fa ñëw. Sama borom kër yóbbu ma fa 7 heures. Ma toog di ko xaar di ko xaar ba 10 heures mu génn néegam. Bi mu génnee néegam mu ne ma bismillah entré, ma entré. Mu ne ma soo ñëwati bul naan ndox ndax dama lay defal échographie. Ma ne ko échographie mel mi? Mu ne ma waa échographie mel mi ndax daal maanaam am na loo xamante ne dama koy jël teg ko sa kanam, mais bul sol di tubéy soo fi ñëw. Maanaam bul sol pantalon. Ma ne ko waa jërëjëf, di dool dinaa ko def. Benn bi ma ànd ak suñu waa kër, mu ñëw si kër ga, kenn ñëw si kër di laajte. Ba mu laajte ne ma man de diw laay laajte, laaj ko sama yaay ñëpp, sama yaay ne ko diw de fee la dëkk. Mu ne ko kon après na jaar fa, soo fa jaaree dinaa la may ay garab ak yow ko baax na. Xam na mairie rek dañoo bëgg sëriñ. Mu ànd ak sama benn sœur ne ko kaa ñu dem. Sama sœur bi dem, ñu woo ma ne ma kaa ñu dem, ma ne la man dew ma. Ba mu demee sëriñ ba ne leen ami doom, sa doom ji ne kaa ñu dem, mu ne la dew ma. Mu ne ko mi sa kër ga, mu ne ko ku bari affaire la noonu. Sama sœur bi ñëw ne ma yow, ma ne ko ah, mu ne ma yow la njëkk a gis. Ma ne ko ah, mu ne ma yow la njëkk a gis, ba li na bañ sax yow la njëkk a gis. Jour ba mu ñëwee suñu kër, reyloo na ko xar, lu ne defloo na ko, lu nekk nekk loo xalaat si àdduna rek defloo na ko. Defloo na ko sama yaay jooju. Mu ne ko ah, jox ko ay téere yu kenn xamul. Téere yoo xam ne ba mu ko takkee, mu ne ko takk ko. Ba mu ñëwee fekk samay rakk toog, ña mu jox seen téere ñëpp, ma ñëw ne ko jox ma sa téere ma xool. Su ma tekkee seen téere ay xobu kenkali baa laa si gis wala xobu niim. Xobu kenkali baa wala xobu niim laa fay fekk. Ma ñëw fekk fa sama yaay tëdd. Ma ne ko yaay, ma ne ko naa, ma ne ko jox ma sa téere ma seet lan moo si nekk. Ndax tekki naa yëfu xale yëpp ay xobu niim ak yooyu. Mu ne ma xam ne lu ma gën a bañ si nit, nit ku gëmul dara te ñàkk fayda. Ma ne ko jërëjëf, luñ la jox rek na am loo si sikkal. Xale yi ñëw fekk ko fa mu tëdd, ne ko jox ko rek mu génne, jox ko rek mu xool. Bañ ko joxee këy gu weex tàll lañ ko def ak xobu kenkali baa, xobu niim bii ma lay wax.
Xobu kenkeli baa, xobu niim.
Xobu niim ak xobu naanaa. Muy bëgg a dee nag naan ma ba sëriñ ba ñëw. Sa lañ nga gis sëriñ ba. Ak yeneen ak yeneen taa diggéen. Yeneen ak yeneen. Waaye ñii faju doom, ñii faju doom dañu war a gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy maye doom.
Ah, baax na, baax na, waxal ca kaw de.
Man wax naa ci ba janax génn sama gémmiñ te ñoom ñëpp ñu ci ëpp jaar nañ ci.
C'est que am na lu ma la bëgg a woon sax bala may montre laa bëggoon, su fekkee mën ngaa tekki sa montre bi abal ma, wala montre rek, soo yoree montre sa saak montre.
Ndoye Bane, sama montre bi moom dafa jafe. Loo ci nar?
Ya daggati ko, yàq ko ba pare defaraat ko.
Yàq ko defaraat ko bii.
Wala nga am
Montre bi Ousmane. Ma jox la montre bi Ndoye Bane.
Waaw, indi na doon montre rek. Jox mu montre rek. Na ñëpp xool.
Montre bi Ousmane. Ay waay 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 waay. Ndoye Bane, montre bi Ousmane la de.
Waaw.
Wan naa ko ko démb. Am.
Voilà. Jox ma course gi.
Montre gi day ànd ak kurus gi.
Waaw.
Indi mami, gis nga de.
Waaw, noonu la.
Montre bi Ousmane nag moo tax sama montre.
Voilà.
Waaye.
Joxal ma mi ngeen dagg ko, dagg ko, daggal.
Yow nangoo joxe sa montre di joxe Montre bébé Ousmane sama goro.
Dagg ko. Daggal.
Ma dagg montre bi Ousmane.
Daggal lépp.
Indi danañ ko defaraat.
Ba mu daggaatoo.
Ñoo koy fay, sama goro la, maa ko res. Sama goro la.
Heureusement dafa jàng seetaan.
Nag bii te nag Bii dagg bu soxor ma ko nar a dagg.
Déedéet, tey la mercredi bi Ousmane ngi seetaan.
Daggal gaaw balaa Miyaa naan.
Way xaaral rek. Yow. Bii dagg bu iñaan.
Waaw mami, da nga xam fu ma ko jënde.
Bii dagg bu iñaan laa la wax.
Dagg.
Dinañ ko defaraat ba mu baax. Yow tooga rek. Ndoy, ma génne batterie.
Di lépp tasaaro su la neexee, soo amee loo ko dëbbee dëbb ko.
Yow bi Ousmane ngi seetaan di tey la mercredi.
Bébé Ousmane yaay sama goro, di nga am montre bes taal.
Voilà.
Man daal batterie Waaw kay.
Ñëpp a ngi gis.
Tojal yow.
Lii nii.
Waaye yow dagg bu sanguinaire bi.
Yenn saa yi.
Nee naa la bu soxor laa koy def, bu soxor.
Yenn saa yi seen montre la ñuy tekki jox Voilà.
Damaa sax toj nag kii ba. Batterie baag lépp génn.
Voilà, ñëpp gis nañ soo amoon leen set sax dagg lool ba mu Voilà, léegi joxal taa diggéen.
Lañ setati. Waaye Ndoye Bane, su ma la joxoon sama montre bi tamit ni nga koy def.
Waaw.
Dañ koy tojee ba mu
Xam nga sa bos bi neexut a yàq.
Jox ko.
Voilà, te waneel gaa yi.
Ay waay, ay waay.
Wan leen, wan leen, wan leen, wan leen.
Bébé Ousmane du man de.
Wan leen. Gis nga ko.
Ay waay ay waay.
Yenn saa yi sa montre lay doon.
Ay waay waaw.
Non, garaaw, dañ koy fay.
Voilà.
Ndoye Bane, lii tey soo ko fay naa la soog a xeex.
Gis ngeen jox na ma ko ci loxo bi.
Waaw.
Voilà.
Léegi nag yow da koy boole kurus bi.
Dama koy.
Boole kurus bi.
Waaw, dama koy boole course bi.
Waaw.
Def sama ay débat.
Babacar kaay.
Yenn saa yi.
Babacar kaay.
Yenn saa yi ñoom. seen
Ndax fu mu ne nii dinaa la zoom tey, dinaa la zoom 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 zoom.
Yenn saa yi. Yenn saa yi.
Taa ngeen jox ma kii bi ma wol ko Damaro Yoosin pour yëf yi gën a gaaw.
Yenn saa yi.
Mu ngi ne ci kaw.
Jox ko.
Voilà, yenn saa yi. Seen Des fois seen Voilà, des fois seen montre la ñuy seen montre.
Ñaata? 5 minutes gaawal.
Damaro Yoosin bu ma rusloo delloosil ma bébé montre bébé Ousmane bi sama goro.
Voilà.
Ma ñëw.
Léegi nag des fois seen.
Babacar, xoolal kanamu mami bi.
Indi jox ma.
Kanamu, xoolal kanamu
Te du ñëpp gis nañ montre bi ñu dagg ko.
Damaro Yoosin maa ko daggoon, ñu indil ma ko gaaw.
Voilà.
Sama goro ko moom.
Voilà.
Am.
Gis ngeen ko nii. Montre bi, ana montre bi?
Bi Ousmane a ngi seetaan.
Voilà.
Ak Ousmane Ndour ak waa kër ga.
Léegi sa montre bi génnee, loo may jox? Jël sama kanam gi, xool li may tari.
Waaye mbaa léegi da ngay ñeengo.
Lu ne lay def. Lu ne.
Waaw.
Lu ne maa nga ca.
Waaw, léegi looy tari ni?
Dellool ma bébé Ousmane montre am.
Eh, kaay ma wax la nag. Ndoye Bane, maa ngi lay bëgg ragal. Naa wax mu génne la ci émission bi.
Ah, bis bu ne nga ni maa Démb bi may dagg sama loxo bi nga yow yuux yi nga yuuxu. Internet bi yëpp.
Internet bi yëpp waxtaane nañ la.
Waxtaane nañ la. Montre baa ngi nii.
Ndoy, dellool ma bébé
Montre bu bees. Montre bi daggatew.
Waaw, xoola rek. Mi ngi nii.
Da nga ko tabaxaat.
Waaw. Dellool bopp bébé Ousmane. Yii yëpp dañ koy def su subaa dinaa la expliquer yooyu yëpp niñ koy defee, parce que ay mbir la rek. Ay mbir la.
Non, kon da ngay
Montre bi moo tax gi nga montre bi xaw ma woon sax ni montre bu weex nga may jox. Su doon montre bu ñuul la moom tamit dama koy mujj soppiwaat mu doon montre bu ñuul rek mu nekk na meloon su daggee ñu defaraat ko mu baax.
Sëñ Babacar
Voilà, soo bëggee nga jël montre sëñ Babacar.
Déet, waxtu bi doj nañu arrêté parce que man tamit nit laa.
Jëlal na la jëlal montre sëñ Babacar bi léegi.
Mami tàggool, mami tàggool, man tamit da ngeen di ma comprendre.
Waa xanaa.
Yow keroog nii nga def naan su fekkente ne dafay réussir, def ko def ko def ko balaa yéegee ko. Su Seetkat bi waaw dafa
Nii la ñuy def.
Pape Samba Thiam bu fekkee
Danaan la.
Waaw, fekk ne da Su dee
ne doomam ja immeuble Diez.
Waaw, Pape Samba Thiam su fekkee liñ koy-
Pape Samba jabaram rek la nopp. Waaw, bàyyi bijou. Waaw.
Ah yow.
Jabaram la nopp, Pape Samba kay amul défaut.
Soppeekoo gaaw.
Tey tey ji taxal ñu wax.
Waaw.
Babacar su fekkee.
Ah.
Ci atum 2015 mii. Mi ngi ciy waajal takkub ñaareel. Wàccal. Wàccal.
Babacar moom wàcc ne.
Yooyu la ñuy def, yii la ñuy def. Voilà, lii kër kër.
Tàggool, tàggool, tàggool mami ba sama tàggool.
Waaye yaa booy, xanaa di delluwaat di wax li Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ waxoon rek.
Te suba nag ci kàttanu Yàlla la ñuy tëj thème bi, waaye Ndoye Bane ngi pare lu rëy moom incha Allah ci anniversaire bi ah.
Waaw.
Tàggool.
Xanaa mooy li Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ bu baax ba waxoon rek laa leen di tàggoo. Mooy dane woon lu gën a woowu doj, mu ne xanaa xolub kuy dajale alal, te ndax suba gu xëyee dégg loo xamante ne du ko ca faj. Lan moo gën a tumuranke ab jirim? Mu ne xanaa rambaaj boo xamante ne ay fenam dañoo gëndoo. Kon gars yi nañu leen dellu si. Ndoy mall mall joo gis.
Mu laaj ko ko.
Taa dégg mall mall joo gis.
Déedéet, man sama yoon nekku ci. Dama bëgg rek nga dóoral.
Waa léegi.
Déedéet, dafa am sama benn doom boo xam ne Pape Lay Pen, le parfumeur des VIP. Dama bëgg Ndoye Bane dóor ko martu ñu seddoo.
Non, kooku Ndoye Bane du ko dóor marto, man mi maa koy dóori marto, ndax man parfum sama fii la ne. Di nuyu sama xarit boobu nekk Angleterre, taa dégg daf ma yónnee dem paquet boo xamante ne daf ma bett. Ak sama xarit boobu jóge États-Unis, ñu di ko wax AF, moom itam teraanga ji bari.
Déedéet, kaay ma wax la. Nu mu tuddati, Awa Diagne, xam nga moo ne Monaco, madame Diallo. Seexam Adama Diagne ma nekk.
Man kat danga maa dóori marto ba ma sonn.
Waaw, salon, déedéet, dama lay wax suba ci il faut que mu gis ko, salon Elodie. Ndoye Bane, yow gis nga sa moom la salon Elodie Marrakech. Teraanga bi ñu defal.
Ah, yow dóoru la Dóoru la yow.
Teraanga bi ñu defal suba sa sac bu turquoise yi ko indi kii, ay Mont Blanc, ay Gucci, ay façon yu baax.
Man maa ko jëlee woon.
Te suba li may sol day am turquoise, donc indil sax.
Incha Allah, incha Allah dinaa ko indi quand même. Teraanga la Awa Adama, merci beaucoup.
Man moom yàlla na may yàlla may ay xarit yu nekk Amérique.
Ndoye Bane, ñu delluwaat Santaat Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dimbali mooy tamit ah sallallahu alayhi wa sallam, ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Mia écritel bi, yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu ko fàtte, waa Binta Baaxum, xam nga souvenir am la yëpp, bi ba fashion la. Adja Maguette Dieng bi nekk Brooklyn, jamono yi mu ngi vacances fii, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Rama Diallo Indu, moom tamit ma nga xam ne moo nekk New York, jamono ji mu ngi vacances fii. Ñoom ñëpp, ñoom Fambaw ñu nekk États-Unis, waaye Ajaratu Ndey Astu Ac ma nga xam ne ma ne Washington, ñu koy paree sargali ak toute la communauté sénégalaise ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñu ngi leen di sargal bu baax a baax a baax a baax a baax. Fa tabarakallah, macha Allah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf àdduna.